Comme ni mu la ko waxee, bala ñuy temps bay jeex, daf ko jox xàqam d'une façon boo xam ne bu garaaw la. Livre bi ma lay jox nii, imam Cheikh Tidiane Ali Cissé laa laaj ne ko téere bi bàyyi def, nga xam ne mbooleem saari alquran daf ko wuy, benn bu ci nekk mu def ci tawassulu, li ko dalee Fatiha ba ca Naasi, mu def ko deux fois. Yoo xam Bopp fa xaraf ba.
Bopp saar yi la jël wala? Xaraf.
Xaraf ba mu agsee ci Furqaan la ne: fal tajcalan xifza kitaabika alkarim karamati ila liqaika alazim. Loolu dégg nga, emu ca, daf ko wax ne ko li nga xam ne mooy mbëggeel gi ma la bëgg ak jaam bi ma doon, li may doy ci yow moo jaaree ci alquran nekk xallul murtaxil. Waxtu woo xamee ne wàcc naa, danaa def li nga xam ne mooy yéegaat. Te noonu la ko defee woon ba ca London, parce que Baye bu samedi dafay commencé jël sumun.
Donc foofu la génne àddina wala fa la?
Fa la génnee àdduna, Saint Thomas Hospital. Imam Hassan moo fa teewoon, moo ñu ko nettali digganteem ak alquran ci fan yu mujj yi, parce que dafa waxoon ne moom alquran dafa ñaan Yàlla mu may ko mu wëttu ko. Dafa wax sa wax doomam Alxaaji Abdoulaye ne ko ñu ngi ci place boo xam ne xool jaamu Yàlla la fi, dem ca Kaaba ga, xool Kaaba gi jaamu Yàlla la, xool sa waajur ci cofeel jaamu Yàlla, xool waliyu Yàlla jaamu Yàlla, xool alquran jaamu Yàlla la. Alxaaji Abdoulaye Walidil Aziz tontu ko ne ko: maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne booleel na ma ñeenti xool yëpp ci benn jotaay, ndax maa ngi janoog Kaaba gi, maa ngi téye alquran di ko jàng, maa ngi janoog sama baay te awma sikki ne waliyu Yàlla la. Xool boobu nag moo taxoon Cheikh Ibrahim daan xool alquran di jàng suboom bi bët bu set, bu aljuma kaamil bi wàcc, te waxtu wu jàngee subo bi bëccëg, bu ngoonee mu tëri ko. Ñaari kaamil la bàyyi daan wàccee par semaine. Te London itam dem na ba nga xam ne biñ ko anesthésié, am na heure boo xam ne bi mu daan jàng alquranam bu jotee daf naan rejjet comme magnétophone, jàng subunam bi ba mu jeex. Indiloon na ko problème ci Paris bi muy faj bëtam yi, ndax salle bi ñu ko dugal, gars yi dañu oo waa hôpital bi ne leen nañ ñu dimbali ci musicien bi, parce que moom waxtu wu ne mi ngi musique rek di wuy te ñun amuñ jot. Fekk boobu wuyut, alquran ji mokkal, liir ko, xool ko bëtam, jaamu ci Yàlla, tëri ko, sant ci Yàlla. Ba looloo tax ba ci lal ba génn àddunaam dafa tëri al, dafa doon wàcce kaamil ñaari yoon, jàng ko ba mu jeex.
Man dafa taqoo woon ak moom rek.
Taqoon, taqoon, taqoon.
Dafa taqoo woon
bu mucc ayib. Ki nga xam ne mooy bëkk néegam di Alxaaji Mot Caam dafa ma wax ne ma Baay bésu aljuma bu jëlaan li nga xam ne lii mooy jukkeem bi muy mottale alquran, daf koy teg ci kaw lal bi. Loolu bi daanaka moo doon juróom. Mu ne ma su ko ci tegee, bu demee julli jiite nit ñi ba pare aljuma, su ñëwee amul kenn benn ko am barke wax ak moom benn baat lu mooy dafa jël ukki alquranam bi. Semaine bi aljuma la ko war a wàcc, bu ko wàccee ba pare, bu ne minal jinnati wanaas rek na auzu billahi mina seytaan rajim, balaa taxaw rek àgg ci muflixuuna ja nga xam ne moo nekk ca laam, parce que yonent bi nee na ki gën ni muy jàngee alquran mooy xàllul murtahil, koo xam ne bu wàccee rek yéeg. Kon aljuma ju jot bàyyi dal na ñaari kaamil, benn bi daf ko doon liir, benn bi daf koo mokkal. Néegam sax tax borom barke la woon, nit ñi dañ ko bëggoon, néegam daf daan fees. Moo doon wax: ma xattu jaalastu safihan wala ma ashab siwa fuxula qawmin ulama. Mais waxut ne safih du toog ak man. Jotaay bi su demaan ba xëmbu te heure bi mu war a tëri su am bi jot, dafay wax Jibril Samb sa fóoram ne ko: ana Jibril? Mu indi oto bi, ñu jaar ci tefesu Kawlax gi foofu yoonu Sokone. Su ko defee doxantu bi yëpp, alquran ji mu jàngoon xool ko, war koo tëri ca mokkalam gam mokkaloon ca baay mokkali baayam gi Alhaji Abdoulaye, bët bu set dana ko def ñaari yoon. Kon kooku mooy Cheikhul Islam ak alquran. Jaayisa bi nag bés buñ defee ne 27.